Mbokk yi, amati mbégte ak kontante bu baax a baax a baax jàkkaarloo génn fii ci Sénégal Buzz 221. Nu ñu koy defee ak yéen rek saa su ne, di leen dalalal ay ndaanaan, di leen dalalal ay champion yi nga xamante ne war ngeen leen gis fii ci Sénégal Buzz 221. Ñu dalal leen, seq ak ñoom li nga xamante ni moo di waxtaan. Waaye ni ko noonu nag la ñu dalal ndaw loo xamante ne sénégalais xam nañ ko ci li bëre bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy def, di poulain ci ki nga xamante ni mooy le roi des arènes Modou Xarañ Lo, di Serpent Noir. Tey nag moom laa dalal, fas yéene waxtaan ak moom ci actualité lamb ji nga xamante ne jamono ji sénégalais yëpp ñu ngi ci wax. Dama koy bàyyi rek mu dekk bokk internet yi. Serpent, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu Sénégal, di nuyu monde entier, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, kilifa cosaan yi fi nekk, di nuyu sama papa bu baax, di nuyu sama yaay, di ziar axlu làmb yëpp, di nuyu waa Parcelles, surtout waa Unité 11.
Surtout waa Unité 11.
Waaye di nuyu kii ma fekkal fii muy El Hadj Sylla, di nuyu tamit waa Cité Mixta bi yëpp, di la nuyu yow El Hadj, di nuyu Ali, di nuyu mbokk internet yëpp.
Macha Allah, mi ngi ñuy nuyu. Waaye yaakaar naa ni depuis keroog ba nga xamante ni ndam lu rëy la nga amoon keroog ca Iba Mar Diop, ci la la Sénégalais yi gëj a gis boobu ba léegi, nga nekk sa ruq di làqatu. Lan ngay waaj?
Waaw, di waaj rek. Moom nekku ci dara loolu, entraînement yi. Xam nga, ak dégg ndigal ak toog suñu ruq rek. Di xaar Yàlla may ñu combat, incha Allah. Ñu génnaat defaat beneen sortie. Waaw, ci loolu la ñu nekk.
Fu waay seen Cheikhouna seen fekk nga xamante ne mooy le roi des arènes Modou Lo, keroog nga ñëw wane sa bopp, indi bëre boo xamante ni sa adversaire bi nga ko daanee, ñu bëri dañoo dar seen loxo, seen gémmiñ, jàpp ne mënoo ci woon génn. Lan la Cheikhouna liggéeyoon?
Waaw, toog rek di nuyoo passage waa Rock Énergie yëpp. Ak waa Jàmbaar Wrestling Academy. Waaw, ñoom tamit am na ci part de responsabilité ci combat boobu noonu, parce que foofu laa defee lépp. Fa laa ko contacté, fa laa entraîné, xam nga. Keroog làmb ji préparé naa ko noo xamante ni saa yi bugguma woon sax mu gaawee noonu. Wallahi. Bëggoon naa ñu def round d'observation mu xaw a.
Nga xeex ak sa adversaire, yóbbu ko ardo ak poids bi muy indi, nga simmeeku, ñëpp ne waa mais nu mu demee nii, mais nga indi loo xamante ne ñu bëri da nga leen bett keroog.
Waaw, sama adversaire liggéey na. Koo xool xam ne liggéey na. Waaye mais ñun tamit, xam nga, dañoo nekk ci keppaar koo xamante ne nii. Koo xam-xamee ko bëri, xamee ko xeex. Kon donc kon problème am kooku war a mun a hésiter, war a mun a ragal. Waaw, ba tax na waajal nañ ko, mu ñëw indi poids bu bëri boo xamante ne jaaxaloon na ñëpp nag. Waaw, mais man jaaxaluma.
Yow jaaxalu la?
Déedéet.
Ndax xam nga li nga liggéey.
Waaw, dama xam naa sama.
Macha Allah. Waaye ba tey Cheikhouna, suñu waxtaan dinañ waxtaan ci lu bëri. Keroog gis nañ ñi ngay xamante ne ànd nga ak sa mag le roi des arènes Modou Lo, waroon na dem def li nga xamante ne aussi moo di face à face, waaye gis nañ ne mu mujjee ci violence. Boobu ba léegi waxoo ci. Yan kàddu ngay yëkkati ci loolu rek ñu passé?
Ah, di ko ñaawlu, di ko ñaawlu trop. Ndax nit moom, yaakaar naa buñ la yaree fi ñu la war a yaree, tàggat la fi ñu la war a tàggatee. Amaana boo gisee lu yàq sax doo ci dugg. Waaye xamuñu dañoo am kilifa. Maanaam am ay njiit ñoo xamante ni nii dañoo jiitu, ñu topp seen ginnaaw. Tey bu kenn ñëwee di def benn affaire boo xamante ni naka sul noonu la, yow boo ci fekkee, boo ci fekk see rek, yaa ngi indi violence. Te keroog waaj nañ ni ñu war a waajee signature yëpp. Xam nga, force de l'ordre bi la ñu waxoon ñoo ñu jël si Parcelle, yóbbu ñu ba stade. Par la suite, croisement Cambérène la force de l'ordre yi yem ak ñun. Dem nañ ba rond point Seras. Xam nga, man bi ñu nee foofu la sama xel ñaaw man automatiquement. Ah, bi ñu ñëwee ba rond point Seras, xam nga, gisuñu fa benn policier boo xamante ni rek, xam nga, nekk nga fa pour sécurité ñu. Amul. Xanaa ñi nekk ci ñi monté circulation, ñooñu lañ fa fekk. Ñu demaat ba deuxième rond point bi, la même chose. Xam nga, gars yi fees dellu ci kaw tali bi, dañu xaañ ay xeer, di def du n'importe quoi. Xam nga, tey bu fekkoon tey alors que tey ñun maanaam dégguñu ndigal, mënoon na demee neneen.
Mënoon na demee neneen.
Modou koo xam-xamee woo ko ci ragal. Xamee woo ko ci dellu ginnaaw. Donc waxuma la nag ñi may àndal. Ñi may àndal kenn wéru suñu ñëpp ay dof lañ. Waaw, ndax bu xasee ba fixé fenn foofu la, xoolal dee rek moo ñu fay jëlee, mais duñu bàyyi. Mais heureusement ba ñu amee ay kilifa, am ñoo xamante ni nii, xam nga, ay tet lañ. Bàyyi leen ñu bàyyi, dëpp leen ñu dëpp. Parce que foofu ni meloon ci mbooloo dafa jéggi woon dayoo trop trop trop. Nit ñi da nga am yar. Ni da nga am teggin. Modou ak Ama Baldé ñooy bëre. Du supporter yi. Tey bu ñu gaañee Modou, kan mooy bëreeg Ama Baldé?
Kenn.
Ñun bu ñu gaañee Ama, kan mooy bëreeg Modou? Ñaari camp yëpp saa yi nañ nekk nit.
Nañ nekk nit.
Supporter nañ nekk nit surtout. Lamb ji du xare badar, encore une fois. Du loo xamante ni nii tey dañ la naan boo daanee seen mbër mu dee dootul jug wala da ngay ñàkk seen mbër, déedéet. Ñëpp drapeau Sénégal lañ gàddu seen ndodd.
Kon donc na rafet.
Na rafet.
Signature contrat bu ñu ko amee, na gars yi ñëw si jàmm, ñibbi si jàmm. Fii gars yi duñu ay ragal. Mais am na loo xam dañ koy jomb. Comme ni ko Modou waxee woon rek. Ama Baldé na waxtaan ak staffam bu baax a baax, parce que mbër la, champion la. Parce que lu bari mën na ko yàqal. Te li ko yàqal ci ginnaawam lay commencé, li maanaam lay jógee. Te moom loolu xëy na xanaa moom bu fekkee bëgg na dara ci làmb, xanaa du seetaan loolu di ko dal.
Dëgg la.
Kon donc na nekk nit quoi.
Macha Allah.
Ndax il est majeur et vacciné. Du xale bu ndaw. Magum jëmm la. Am nay jabar, am nay doom. Kon donc na xool xale yi. Xale yi nañ xool, na def loo xamante ne ni tey dañuy jël ci moom exemple. Mais pas moo xamante, pas muy génne ay kàddu yoo xamante ne nii day tax jeunesse bi di gën a fipp wala muy gën a ñaaw. Na defaraat langage am bu baax a baax daal, xoolaat safam.
Macha Allah, loolu kàddu yi am solo yoo xamante ne xëy na mbokk amateurs yi ñuy bàyyi làmb xel aussi dinañ ci jëriñu ngir mën a defaraat làmb ji nga xamante ne ñun ñoo ko moom te wàllu yaañuñ ko fenn. Yàlla na jàmm yàgg ci biir làmb ji. Ah, waaye ba tey rek ma ñëw ak yow ci actualité bi nga xamante ni nag keroog gis nañ ni mu demee. Ah, Sénégalais yëpp li ci coow diggante Balla Gaye ak Bombardier, ngeen bëri si ak ñoom ñaar ñëpp. Keroog ñu gis nu làmb ji demee, naka nga jàngatee làmb ji, Serpent?
Waaw, làmb ji metti woon na trop. Avant combat bi metti woon na trop ci ay wax, ci ay kàddu, ci ay jëf. Mais bon, Bombardier dafa nekk nit koo xamante ni nii nit ku am yar la, nit ku dal la. Ba tax na booy bëreeg moom am na loo xam ne lu bari sax loo xamante ni doo ko mën a def ndax yar bi mu lay wan. Balla Gaye dafa naagu. Waaw, dafa nelaw. Làmb dafa am lu ñu ko xamee, làmb dafa am lu mu baaxoo. Loolu boo ko bàyyee rek nekkatoo ci làmb.
Comme lan?
Maanaam nit boo bàyyee sa base rek, base jàmbur foo dem fekk fa borom. Te làmb bu la nit ñi dee seetaan rek, sa écurie moo tax nit ñi di la seetaan. Parce que boo ñëw sa écurie di contact, di jàppale say frère ak say rak, kon amaana tey ñëpp mën nañ ñëw jàppale la. Mais tey boo tourné ci ginnaaw Balla Gaye, kan nga fa gis ku nekk ci staff, ku nekk ci écurie Balla Gaye?
Waaw, bàyyi ñu ci xel ñu waa écurie bi gisuñu leen.
Lépp ay am di jàmmam, xam nga ay ñoo xamante ne nii saay ay rax lañ. Loolu daanu làmb. Balla Gaye ñaata champion la fi daan?
Waaw, bëri na.
Balla Gaye bu daan ñëw làmb, gis nga ko ni muy mel ak Balla Gaye bu léegi. Donc na xoolaat boppam.
Balla Gaye bi daanoon Modou Lo ak Balla Gaye bi ñëw keroog, bi ñu ko xawlee, ban différence la am?
Modou Moussa daa naqaree bëreel. Modou kuy bëreek moom, di nga ci def loo mën ak loo mënul. Modou champion la, ndaanaan la. Ñaar ñu doon bëri dimanche passé, ñaar ñooñu kottu ñoo ko daan ci làmb. Kan moo ko daana ci làmb?
Waaw, amul de, ñaar ñooñu kese.
Kon xëy na ñoom fi ñuy gis Modou ba mu jaral leen leen yi, duñ fa gis Bombardier, gis ñu fa Bombardier mu jaral leen leen yi.
Ah, kon da ngaa jàpp ne Bombardier daa desee jaral Balla daal, moo tax làmb ji xaw a demee nii.
Moo taxit Bombardier war na ko man maay kan.
Balla dafa xaw a deseel Bombardier sax, maa ngi jum ci kàddu gi.
Ah si, loolu desee lu baree bari.
Gis nga entraînement ci moom?
Gisuma entraînement ci moom. Gisuma physique ci moom, gisuma contact ci moom. Yàlla dëgg rek la bëgg, booy wax da ngay wax li am. Amul dara loo xamante ni nii gis naa ko ci.
Baadu li mu daan seen mbër moo tax nag.
Wallahi lazim du loolu. Déedéet, parce que ku bëree yaay daanu. Ah. Ku bëree yaay daanu, ku bañ ñu daan la bul bëre. Mais Balla Gaye ci jëm boppam saa yi waroon, maanaam lamb jum gënoon war a mën a fonk ci àddunaam mooy lamb ji. Waaw, ndax revanche dafa garaaw.
Dafa garaaw.
Waaw, xëy na amoon na ñun am nañ revanche ci moom, Yàlla xañ ñu ko. Mais moom mënoon na revanche bi, mënoon na ci def kéemtalaay kàttanam ba suñ borom may ko ci ndam. Waaye li ma la wax ci Bombardier rek, mag bu diñ la, mag bu am fulla la, mag bu am fayda la. Te nit ku am qualité la, te nit ku am respect la ci doomu aadama. Balla Gaye, Bombardier, kuy bëreeg moom rek war ngaa mën a def sa kéemtalaay kàttan. Liggéey liggéey boo xamante ni boo sumee koo kat dinañ ne ah, kii di bëreeg Bombardier kat ay naataango lañ. Mais Balla Gaye lan la fi indi lu daan bër? Na xoolaat boppam.
Mais état bi mu indi keroog, n'est-ce pas, bi muy bëreeg Modou Lo moom la indi wala?
Non, bi muy bëreeg Modou Lo sax moo gën a baax état bi mu indi nii. État bi mu indi, xoolal Balla Gaye, résumé Balla Gaye bu baax a baax, nga xoolaat ko. Lamb dafa nekk ci kanamam. Bu mu yàqal boppam. Folklore bi bari na. Xam nga am na mbër booy lekk sax da ngay sinap, booy watu sax da ngay sinap. Looy def Balla Gaye mi ngi ci réseaux sociaux yi, mi ngi fépp. Nit du préparé noonu làmb. Nit da ngay diñ ci lépp. Nit ki honneur moo la war a gënal ay millions.
Mais am na yoo xamante ne nii moom bu ko dee def rek, xëy na dafa gisul ku ko ne bàyyil, wala ku ko ne defeel nii, wala boog mu jël xel boppam di ko defee.
Li nga xamante ne aussi moo ko dal ci làmb ji ba mu demee nii, comme ni nga ko waxee ci côté yu bëri, ba yéen a ngi bàyyi xel yéen tamit loolu seen làmb?
Non, ñun moom ñu Yàlla dañoo dimbali ba ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñun ñu ànd ñëpp. Amul ci kenn koo xamante ni donc ci dugg loo da ngay dugg ci loo xamante ni sa morom du ko yëg, wala ngay def loo xamante ni tey sa morom bu ko gisee da nga naan déedéet. Ñun lu ñuy ndaw ndaw ndaw, ñun ñëpp ñoo maas, ñun ñëpp ñooy ànd. Ba pare te Modou comprendre nu ci loolu. Xam ñi may àndal ñooy ñan. Donc ñun Modou mention spéciale ci moom, parce que nekkul nit ku dëgër bopp. Nekkul nit koo xamante ni tey daa bàyyi ay àndu démbam, wut ay àndu tey. Modou mention spéciale ci loolu, waaw.
Macha Allah, yaakaar naa loolu aussi kàddu yu am solo la ci ki nga xamante ni moo di Serpent Noir, nekk fi nga xamante ni moo di Rock Énergie. Nee naa leen du ñàkk ñuy toog ay ndaw, toog ak ay champion yi nga xamante ne xëy na ñu ngi ci làmb, ñuy waxtaan ak ñoom. Mais aussi tey bu doon message boo xamante ni yaa ngi koy lancé Balla Gaye, lan lay doon en tant que jeune, en tant que sa grand frère, nga gis loo xamante ne aussi xëy na gis nga ne doxul ci côté, nga ne dinaa ko ci conseiller, lan lay doon?
Ah, xanaa di ko conseillé waat rek, di ko ñaaxaat. Mu rey boppam dem entraîné ji.
Ndax dëkk bi moom ba daal
Na rey boppam dem entraîné ji. Yaa lamb ci kanamam, lambam jeexul. Te ku bëgg daan Boy Niang di nga entraîné. Boy Niang xale bu ndaw la te day entraîné.
Mais problème VIP, Cheikhouna, lan la? Seet nañ ba saison bi ubbee ba léegi, pour ñu am jël bu leer ci VIP sax problème la.
Parce que VIP yi tey boo ci nee benn mooy entraîné, doon ñaar. Boo génnewee Tapha Tine, génne Modou, génne Lac de Guiers 2, génne Bombardier, wax ma keneen koy entraîné ci VIP yi.
Balla Gaye.
Balla Gaye lu mu entraîné?
Xaaral man laaj man, yow gisoo li Balla Gaye di entraîné?
Saay.
Kon nanga la moo leen di teree entraîné? Xaalis bee bëri.
Waaw, xëy na xelam moo dal, xaalis bee bari. Wala xëy na amul koo gëtën ko ne jógal dem entraînement. Dugg saal biceps rek néew yi, xam nga loolu neex na trop. Mais nga focus ci dee ci. Ba tey boo ñëwee lépp tey, maanaam boo amee safaan ñu xam ne liggéey nga, boo amee ndam ñu xam ne liggéey. Mais Balla Gaye bu daanoon Bombardier tey, duñ ne Balla Gaye liggéey na. Amaana ci neen la ñuy waxee noonu la daanee Bombardier. Mais du liggéey, du doole, ëppul Bombardier doole ci combat bi. Ëpp ko physique.
Bombardier wax na ko, nee na ko bu ñu jàppante dafa gis sonn ci moom.
Billaahi wallaahi. Balla Gaye boo xoolee ni mu bëree sax nga xam ne kooku nekkul Balla Gaye, nekkul moom. Na defaraat boppam.
Ba du ngeen ñu indil li Modou Ama Baldé ñëwit mu jeexee par décision arbitrage tamit, temps VIP loolu ngeen jël de.
Non, ñun moom ku ñu xam-xam ne ñun saa yi dara du jeexee ci ñun victoire par amende, loolu musul am si ñun. Déedéet. Lu waaye
Ah, niil ngeen fi kay, niil ngeen fi de. Niil ngeen fekk Lac de Guiers.
Lac de Guiers Waxuma la Lac de Guiers, yéen ñaar bu ngeen doon bëri sax.
Gris Bordeaux. Waaw.
Fii mën nga teg léwal deuxième, troisième. Comprendre nga? Lac moom noonu, moom ni mel moom rek moo ni mel. Yaa moom saa yi mooy loolu quoi. Mais quand ñun suñu camp, déedéet. Yàlla nañu Yàlla dimbali nag tan ak fekkee ba le 13 incha Allah. Bu ñu tëjee barrière, lu waaye waxoon dina ci dellu. Bu boobaa di nga xam dañuy match nul wala dañuy jeexal làmb ci mu jeex.
Waaw, làmb jooju moom, ah, xam naa ne yaakaaruma ci match nul de.
Du ci am. Incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Parce que ñaari attaquant la, Ama day ñëw, Modou day ñëw.
Ah, mais loolu la. Loolu moo neex, loolu moo gën a neex ci combat bi. Kii di ñëw, kii di ñëw, nga xam ne kenn du arrière, loolu moo gën a neex ci làmb.
Kontaan nañ ci dalal la fii ci Sénégal Buzz 221.
Maa la gën a kontaan, El Hadj, di nuyuwaat ahlu làmb yëpp. Di nuyu Pan Alioune Ndiaye. Di ko remercier, di nuyu Daouda Mbow, Mamadou Alta, xam nga, di ziar gaa yëpp, di nuyu waa Yoff surtout. Yoff maa leen nuyu bu baax a baax. Di jiite Papis Diegane, Modou Ba, Lamina Libas, Papa Mbaye, ñëpp, sama artiste bu ñaaw bi ma jaay Seck, maa ngi lay ziar, xam nga, di la bégee. Di nuyu sama waa koñ. Di sant sama yaay, di sant sama papa. Di nuyu sama waa koñ yëpp, waa unité, surtout Père Aziz. Waaw, père bu sonn si ñun la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko gudd fan ak wér. Bu fekkee lépp. Jabel Gueye aussi la même chose. Su ma limee jum daal, maa ngi nuyu ñëpp. Di ziar waa Jàmbaar bi Wrestling Academy, di nuyu waa Rock Énergie encore. Di ñaanal Moodu, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci combat bi ñu jëm. Di nuyu sama ñaari major yi, ah, Cux ak Petit. Jaajëf.
Jaajëf mbokk yi, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog moom fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.